الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Mbokk yi jullit yi, mbokk yi taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk, di weeru gàmmu. Seen site wala groupe de communication Saxum Touba l'officiel wala saxumtouba.net, comme ni mu baaxoo di ko def, mi ngi doxantu di nemmee ko ay kilifa dina ci dëkk bu tedd bii di Touba, waxtaan ak ñoom ngir ñu laabire jaam yi lenn ci lii di gàmm ak Serigne Touba. Ñu ngi fii nag ci Gédé. Gédé ko wax wax dëkkab Sëñ Mbàkke Bousso. Ñëw ci kenn ci njaboot gi di Serigne Modou Mamoun Bousso, di imam bi nga xam ne mooy jiite julli yi àjjuma yi fële ca jumaay Touba, doon tamit Serigne daara, doon too xam ne tamit liggéeykat la, ndaxte dañuy barkelu toujours ci na seen waajur yi ak seen maam yi daan doxee ko tedd di Serigne Touba Xaadimu Moustapha. Sëñ Modou Mamoun Bousso, ñoo ngi fii fas yéene am ay kàddu jukke ci yow jëm ci Serigne Touba, fu mu tegoon gàmmu, dan la wax ci gàmm ak gàmm mooy lan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin bi alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen waa rajo bi Saxum Touba, ñu ngi leen di nuyu, tàmbale seen kilifa sëñ Moussa Jaxate ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi, di leen ñaanal seen groupe bi nga xam ne mooy Saxum Touba, Yàlla wàcc ci barke Sëñ Touba, ngeen liggéeyal ci Sëñ Touba ci njaboot gi ak ci taalibe yi, ci xamle ak jàngale, comme ni nga xamee Sëñ Moussa Jaxate ci googu wet. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Xam naa nag jataay bi xat na bu na fi bette na, am na yu ñu waroon a mën a fàggu ci ay mbind def ko sukkandiku, waaye ñu xamle na rek li leen tax a jóg muy mbiru gàmm day lu Sëñ Tuubaa fonk, ndax moom ñaari anam rek la waxe: mathu ak salaatu. Dafa wax ne at mi séddale naa ko 6 weer, yii 6 weer dama ci tagg Yonent bi, yii 6 weer dama ko ci damay julli ci moom. Lii nga xam ne mooy mbirum gàmmu gi nag, moom jëmmi da jëmmi jëmmal gi ak taxawal gi moom daa fekk mu nekk ci loolu lii ci matxu ak salaatu ci Yonent bi, ba sa borom dogal bis bi mu dundal ko ci at moom ko dundale, te waxoon ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi 1301 la wax ne ci la njëkk a defe mawlidu nabi. Ñoo ngi ci 1442. Kon 1301 ci la njëkk a gàmm. Buñ seetee diggante boobu dana yàgg lool, nga xam ne ku ko njëkk a def fii ci réew mi, ci lim bind, gisaataguma mbind moo xam ne mi jiitu na assasine ci koo xam ne kii wax na ca mawlidu nabi. Fekk na nag lislaam moom yaatu na te yàgg na, te ñi nga xam ne ñooy jëwriñu Yonent bi la tàmbalee ci xarnul awwal, saani, saalis ba ci rabi bi ñu nekk, ñu ngi fi woon di def ni ñuy def, di wax li ñuy wax. Waaye noonu suñ barab bi sëñ bi wax na loolu yi mawlid nabi min asasi. Kon nag buñ seetee lu mel ni Jazbul Xulub, seet lu mel ni Mawaahibu Naafi, seet lu mel ni Rumna Shukur Alladi ak Raditu anil mawla, ak seet lu mel ni raaya, ak yeeti xeeti xasida yooyu yi nga xam ne lépp ci mawlidu nabi, li ci ëpp ci lay wax, nga xam ne moom yonent bi rek ko ñoroon. Ba mu jógee ci moom la tàmbalee, ci moom la yem. Ba tax na kon luñ ci góorgóorlu, sonn ci jëmmalal ko bis bi, taxawul ko nam ko daa defee, foofu waay nekk nga def ko te def ca la nga man ci dundal ak teraanga ak bernde, nga def ko ni mu ko santaane loon boppam ci bisam bii ñu weesu, muy màggal gi nga xam ne dafa wax ne lu ma am ci laa ko am, muy sa bis boobu, lu ngeen am yéen, sama yéen, lu ngeen am yéen it ci bis boobu ngeen ko am. Li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay am, boole ko jàng Alxuraan ak xasida. Moo ko njëkk a wootal boppam, wax ca loolu. Waaye fekk na boobu moom mi ngi ci mawlidu nabi di ko dundal na mu ko daa dundale, ndax nee ñu ko daa def ci jamonoom, di kuréel di jàng xasida ak alxuraan, da leen daa tiim di leen sotti sikki, moo leen ko daa sottil boppam. Waaw, kon nag gàtt na, waaye xutba biñ ci defoon démb mën nañ cee tënk rek ay baat féetali ko ci, ndax ci xutba bi dañoo waxoon ne ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo nu feeñalal sangu bindeef yi, te mu dogal ak feeñam ci jamono ci weer wii ñu nekk, muy Rabiul Awwal. Guddi ak feeñam ci jamono, leer ga kawe na leeru biddiw ak leeru weer. Néeg soxna Amina fala sax, ba mu fa saxee ñanaaw yeeg yépp di ko sabal. Tabaxu iwaanu Kisra foofee la xare tàmbalee ca kaw di xotti ko ba suuf. Kon nag yonent boobu, borom muxjisaat yooyu nga xam ne daf feeñ ci guddi googu rek, yooyu yëpp daal di am, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lu jamono yàgg-yàgg ay muxjisaatam ak turam dañ koy tudd. Ginnaaw bu ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam le na ne sunu boroom ci xam-xamam bu jëkk, nga xam ne boobu dara amut, moo xam la nekkoon ak la nekk ak li nar a nekk ak li fàddu ak li teew. Nee na kon sunu boroom moomu ku màgg, màgg na màggug xam-xamu aji weddi ak aji gëm Yàlla. Fekk na mu xam ko, ndax bi mu ko soobee mu war a sàkk leneen loo xam ne lii mbindeef la koy tudde, dafa jël ci leeram, tànn ca ne ñii saqar la ñuy jëm, ñii àjjana la ñuy jëm. Sàkk ca biir leer googee koo xam ne kii moom la tudde Sayyidul Basar, di aw turam di Muhammad. Kenn du tudd turu sunu boroom laa ilaha illallah lu dul danga caa teg Muhammad Rasulullah, mbaa loolee ngay wax de su ko nangu. Kon bi sunu boroom, bi mu soobee sunu boroom mu bind Aadama mi nga xam ne mooy bàyyi bindeef yi, da ko bind ba noppi, Te mi ngi ko bind ci leeru Muhammad, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne feeñ naa ci àdduna, bi ma feeñee sa borom def ma ni ma def, mbindeef mu sa gis sama sawatu wulitu maxtoonan wala mu yara ahadun sawati. Waaw, jànkati xam nañ loolu. Dellu wax ne sun borom mi ngi ma tànn ci géegu ñax Kinaanata ci doomi Ismaayil, tànn Quraysh ci Kinaana, tànn Bani Haasim ci Quraysh. Kon ay tànni tànn la ko sun borom tànn, ba tax mu ne man maay tànneef ci biiri tànneef ci biiri tànneef. Loolu mooy melo yonent bi, moo di li nga xam ne wax na ko ci boppam. Bi nga xamee ne kéemaan yi feeñ ci moom, feeñ na ci moom, kéefër am doole lool, waaye ñi nga xam ne ñooy jaamukati yéefar xërëm yi daal di rus, daal di torox ci feeñam. Lislaam dund feeñ, yëkkatiku, mu feeñ wàcc ci suuf, malaaka yi gunge ko. Bi mu wàccee fi suuf rek dafa ne jàkk sun boroom ci asamaaw. Maqtua surrati maxtuunan mubarakatan mubarakan alal ummati mamuna. Waaye noonu lañ ko waxee ci biir xutba bi. Nee na bi mu demee ba sa borom dogal mu am 40 at, ca la ko sun borom yónnee ci bindeef yi yépp, ñu jëkk ak ñu mujj, ndax moom dafa wax ne maay njël benn yonent yi ci bind, waaye man la mujj yónni. Li waral loolu, dafa bëgg saaw xeet kenn bañ a gis seeni fadaaya. Waaw, kon xutba bi ci tënk rek noonu lañ ko waxe woon démb. Ku ca delluwaat ca déglu ko, seetantal ko, da nga dégg la ci biir bu baax a baax. Xëy na waxeen wolof yi moom day xaw a xat, niñ ko waxee lépp desu ko ni mën a saraaye, waaye ku ko déglu dégluwaat ko rek da nga xam liñ ci wax ni mu demee. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw ak sàkk ngeen sàkk ko leen leeral ci mbirum bis bi ak màgg màgg geeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey bi ko Sëñ Tuubaa liggéeyal. Yal na leen Yàlla tawfeexal ci dundal gi ak yëkkati gi, ndax sëñ bi ak yonent bi moom dafa jóg rek noonu ni ma ko waxee woon, yitte woowu lu dul tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom-benn weer yi, juróom-benn mu féetewoo di ko di julli ci moom, salaatu sitta bi mati sitta, juróom-benn weer yi muy julli ci yonent bi, yi juróom-benn weer muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yàlla noonu ko Yàlla fayal, te it Yàlla def ci seen rajo bi ak télé bi ak yëkkatiku ak leeral gu ñuy leeral mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbirum Sëñ Tuubaa ak mbirum yoonu murit. Di sant Sëñ Musaa Jaxate bu baax, dañuy déglu ay waxtaanam, waxtaan yu ama am solo yu leer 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 la. Yàlla na ko ci Yàlla gën a jàppale te gën leen a jàppale yéen itam. Waaw, xëy na lii day yoon bu njëkk wi ak ñàkk gee waajal tax ma yem ci xutba bi rek leeral ci ay lenn lenn maanaa, waaye bu beneen ne bañ waajal ko dañ ci mën a bind loo xam ne lii dana xaw a war a gën a yaatu.
Donte xam gi àggu ci ñu dañ ci jéem daal. Incha Allah, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Am nañu tawfeex santaat bu baax Yàlla sunu borom bi, wante sant Serigne Touba ci may gi ñu may tey ñu teew fii ci ëtt ci ëtti Serigne Touba yi di Gédé, fekk fii kilifa gu mel ni Sëñ Modou Mamoun Bousso, ràññee ko lool ci yoonu murit ci wàllu xam-xam, yeete wante yar tamit jaam ak jàngale. Di ñaan rek Yàlla yàggal ko fi mu wér lool, Yàlla gën koo sàmm. Liggéey bi nga xamante ne moom la ko Sëñ Touba dénk, mu koy saytu boobaak léegi, macha Allah, Yàlla yóbbul ko fu kawe njort, mu dee ci ngërëma Sëriñ Touba ak képp koo xam ne yéen a ngi ko ndam loolu, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla yóbbu ñu ci bis boobu nga xam ni mooy gàmm ak jàmm ak salaam, ñu màggal ko, méngale ko ak ni ko Sëriñ Touba santaane, daje ceeg ngërëma Sëriñ Touba wante ngërëma sangam ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen site wala groupe de communication Saxum Touba TV wala Saxum Touba officiel wala saxumtouba.net, lii la leen jëlee woon fii ci Gédé, ci kër gi nga xam ni mooy kër Sëriñ Modou Mamoun Bousso, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi ak njabootu Sëriñ Mbàkke Bousso gépp ak bépp taalibe ak bépp jullit. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sifali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.